Maa ngi leen di nuyu yéen waa Infos Rewmi, di leen dalal fii ci Touba. Bismillah.
Macha Allah. Sëñ Xaadim, ku la xam-xam la nga nekk nitu diina ku mag fii ci Touba, ñëpp ràññee la fi ci sa xam-xam. Fi ñu fas yéene dooree waxtaan bi ak yow, mbiru actualité la. Fan yi yaa ngi doon dégg ubbitel juma Masalikul Jinaan, jullit ñëpp di ko rafetlu, mu doonoon événement bu mag ci àjjuma ji ñu génn. Waaye dafa am loo xam ne si xawoon na ci indi coow, muy benn imam boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci réew mi di imam Kanté. Mu am ay ñetti point yoo xam ne si daal waxoon na ko ci xaw a yëngal xolu murid yi ba tax kenn ku ci ne di génn di ko tontu. Bi ci njëkk bokkoon na ci rajo yi nga xam ne si day indi ay burweeg yoo xeet yu mel noonu ci gis-gisam, ak muy laaj état bi yan milliards la def ci jumaa ji, ak photo Sëñ Tuubaa bi mu waxoon ni dégg nañu daa nekk ci foofu ci Masalik bi keroog bi ñu koy ubbi, donte sax ginnaaw bi génn na jégglu. En tant que nituk diine, ban jàngat nga gis ci loolu?
Waaw, loolu de xam naa imam Kanté moom dafa juum rek, wante Sëñ Tuubaa moom mbiram ëpp na loolu. Te foogoon naa ne moom Masalik waroon naa sedd xolu bépp jullit, waxuma la bépp murit waaye bépp jullit. Foogoon naa ne moom loolu kenn waru cee mën a indi benn wax daal. Xam naa dafa juum rek, waaye maa ngi ñaan murit yi ñu jéggal ko. Waaw, comme que jéggalu na daal, maa ngi ñaan ñëpp jéggal ko rek, ñu fàtte loolu te jàll. Sëñ Tuubaa moom mbiram ëpp na loolu.
Kon daal yow da ngay gis ni ñu jéggal ko daal, comme que jéggalu.
Waaw, nañ ko jéggal comme que jéggalu na, daa xamul rek. Waaw, bu xamoon du waxee noonu.
Mais lan nga koy wax pour beneen yoon bu?
Waaw, beneen yoon maa ngi koy dénk moom, beneen yoon yi bañ koo dal, ndax moom bëri na ci ñu koy dégg nag, dafa xaw xam naa moom daal war naa xoolaat boppam tuuti daal. Ndax imam yi bëri nañ fi, waaye ni ngay dégg imam Kanté actualité bu dikk nga dégg ko ci moom, loolu war naa xoolaat boppam tuuti daal.
Macha Allah, sëñ Xaadim, loolu benn point la woon bu ndaw rek buñ koy bu ñuy ubbee. Ni ma ko waxee ci ndorteel gi, ku la xam-xam la ci nga yëngu ci wàllum lasraar, di yëngu ci wàllum ñaan suñu borom subhaanahu wa taala. Fi may doore ak yow sëñ Xaadim, pour ñi lay seetaan ñu xam jëmm ji toog kan la.
Waaw, man maay Sëñ Xaadim Jaxate, dëkk fii ci Touba, di dong tërbiya boo xam ne Sëriñ Saliou moo ma yar, tërbiya ma ba wàcce ma, digal ma tim ma yëngu ci lasaraar, di ci dimbalee ca bañ cee lore. Waaw, booba tey ci loolaa nekk. Waaw, di ci dimbalee rek.
Ni nga ko waxee, dongab tarbiya nga, sa diggante ak sëñ Saliou nga leeral tuuti ñi nga xam ne si ñooy seetaan.
Waaw, loolu moom xanaa wax naa ko fi, waxati ko, waxati ko, xanaa ñu waxaat ko rek. Sëñ Saliou man moom mooy sama lépp, moo ma yar, tarbiya ma ba wàccee ma, digal ma ma dem jàngi lasaraar. Ne woon na ba de jàng lasaraar di ci dimbalee te bañ cee lore.
Kon moo la ci joxoon ndigal.
Moom man moo ma jox ndigal man. La ma ci njëkk a yóbbu sax pour di gëstu xam-xam sax moo ma ko joxoon, xaalis ba sax moo ma ko joxoon. Waaw, ba ma ñëwee ba tey itam mosuma génn Touba, bokk ma ci sëriñ si dem fenn, mosuma génn Touba.
Maanaam bi ngay jug di sàkku ji xam-xamu lasraar, sëñ Saliou mooy yëkkati.
Moo yëkkati 1 million jox ma ba pare yebal ma dëkk bu ñuy wax Marsassoum ca Casamance. Góor gu ñuy wax Alaaji Mbaalo Fodé Jaabi ca Marsassoum. Gaañu na léegi sax, ay doomam ñoo fiy dund. Xam naa bu ñu ma seetaanee dañu xam. Waaw, fa laa jàngale saraar. Ba ma ñëwee ba tey nag maa ngi toog Touba di ci dimbalenteeg mbokki taalibe yi.
Kon de loolu mel ne barkeel dana ci am, ndax ku mel ne sëñ Saliou moom mu dugal loxoom.
Ah waaw, wax dëgg Yàlla, waaw, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax nag, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Waaw.
Ndax mën nga xuusaat tuuti ci seen diggante yéen ñaar, ndax jege woon nga ko?
Ah waaw, bu baax a baax, bu baax a baax, jege woon naa ko bu baax, ndax maanaam man daaray Kokki laa newoon di jàng Alxuraan. Moom mooy yónnee ne nañ ma jël si. Ba ma fa jàngee Alxuraan ba mokkal ba ñu war maa may bourse pour ma dem Arabie Saoudite, sëñ Saliou moo yónnee ne nañ ma jël si. Ba ma ñëwee mu ne ma ñaari yëf rek laa lay digal, nang ma jàngalal juróomi xale bañ mokkal Alxuraan.
Mu sas la lool.
Waaw, nang ma bindal juróomi kaamil sa loxo. Loolu rek laa la sas, boo ko defee rek dinaa la ñaanal Yàlla barke wàcc ci yow. Loolu def naa ko, ñoo ma fa nekkoon doon xam ne def naa ko, jàngal naa juróomi xale bañ mokkal Alxuraan, mu bind juróomi kaamil sama loxo jox ko.
Macha Allah.
Ci la ma wàcce. Bi ma wàccee ci la ma digal lii ma la wax nii. Boobu ba léegi nag ci loolu laa nekk. Depuis bi ma amee 20 at ak léegi daal ci loolu laa nekk. Fi ne maa ngi sama 40 ans.
Ndax at mi nga xam ne moom la fi bàyyi ko di 2007, nekkoon ngeen ci même at moom wala boobu daa fekkoon nga?
Waaw, boobu moom wax dëgg bu fekk na ma, ndax man depuis 94 la ma wàcce woon, wante daaw ma fa gëj moom. Su ma mësaan gëj sax daf may woolu. Waaw, day toog bu ma gëjee gis lu yàgg daf may woolu ma ñëw, mu téye ma 2 fan 3 fan soo ma bàyyiwaat ma dem.
Macha Allah.
Jërëjëf Serigne Khadim, loolu benn leer la bu ñu doon def rek pour ñu xam jëmm ji toog mooy kan ak jaar-jaaram. Sëñ Khadim, ni nga ko waxee, wàllum lasraar yaatu na trop trop trop, waaye fi may ubbee rek muy lu jëm ci wàllum listixaar, seet, ndax fi mu toll nii nit ñi seen bopp da cee tëju ba pour nga xàmmee sax dëgg ki mën a seet ak ki mënta seet jafe na. Am na ñoo xam léegi dañuy ñëw rek ni la ñaanal ma direct, bañ a seetlu, préféré bañ a seetlu.
Waaw, loolu nag moom mën naa ñàkk. Nit nag boo ñëwee buntu ñaan mooy seet, dangaa war a mën a seet ba xam nit ki lan moo ne ci jafe-jafem, ci ngay soog a mën a faj aajoom. Wante boo seetul moom day xaw a doy waar. Xam nga léegi sama sëriñ si nag ñi ci dugg léegi dañoo bëri, maanaam daa bëri ñoo xam ne sax dañoo war a dem di ñaanlu, te léegi dañuy wër di ñaanalaate. Loolu moo métti ci jamono léegi ji. Sëriñ boo xam ne dafa aajom fajuwut, dafa war a dem ñaanlu ji, waaye moom day wër naan day ñaanalaate. Loolu dafa bëri léegi, dañoo yàq suñu liggéey.
Léegi seet bi dëgg-dëgg, maanaam pour sëriñ bi ñaan, ban xam-xam la mën a utiliser pour xam soxlay nit ki ñëw ci moom?
Waaw, loolu moom baatin la moom. Seet moom daa bëri façon. Waaw, bu dee ñun laalu lasaraar gi ñuy def nii, da nga tër bi aw tur wala ab ay Alxuraan boo xam ne ci ngay listixaare ba mën a xam mbirum nit ki, soo ko mën a ñaanal. Loolu nag looy tërbiyu lay doon, ay Alxuraan lay doon wala tur Yàlla wax da nga koy tërbiyu ba mën a listixaare nit ki, mën a xam jafe-jafeem. Bu dee ko feebar la nga xam lan mooy saafara feebaram, bu dee ko tëju la nga xam lan moo koy ubbi. Loolu daal moo war a jiitu. Bala ngaa ñaan moom da ngaa war a seet ba noppi.
Ba seet. Mais am na ñoo xam ne si jëmmi seet gi solution da cee war a am, mais day mel ne day mujj jaxase la, maanaam yàq la ba mujj nit ki nga xam ne moo ñëwoon ci sëriñ bi sax bu demee këram day rëcc lu ma doon seetloo, parce que dana ko wax loo xam ne après day des ci boppam.
Waaw, loolu mooy li ma la wax rek, dafa bëri léegi ñu ciy dugg te xamuñ ci li ñuy def rek. Loolu mooy jafe-jafe bi, waaye listixaar moom tey la fi gën a am, seet tey la fi gën a am.
Mais sëriñ bi dëgg pour mu ñaan mu nangu, ci yan yoon la mën a jaar nga xam ne tey kum ñaanal rek moom aajam day faj?
Jërëjëf. Li bi ci jiitu daal mooy di dundee lu lew, di dundee lu lew. Waaw, boo dee lekk lu lew moom sell sell, nga xam ne doo mooy Yàlla, maanaam doo njaaloo. Sa lekk lu lew mooy doo lekk riba, di jaamu Yàlla na mu waree. Ah, boo ñaanee Yàlla moom may la moom. Wante bu fekkee ne yow loolu lépp nekkul ci yow nag, pour nga ñaan mu nangu dana jafe.
Sànq yaa ngi wax Casamance. Ku xam Casamance xam ne am na beneen façon xam-xam bu bokkut ak mbirum Alxuraan, ñaan ci Alxuraan, bind xeet yooyu. Ndax sëñ Xaadim dafa fàgguwaale beneen xam-xam boobu di xam-xam boobu?
Déedéet, wax dëgg Yàlla man sama xam-xam génnul Alxuraan ak tur Yàlla rek. Alxuraan daal ak tur Yàlla daal loo ma ci laaj moom gëstu naa ko. Fànn boo ma ci laaj rek mën naa man cee waxtaan, wante lu dul loolu moom xamu ci dara, wax dëgg Yàlla.
Tur Yàlla bi ci façon dugg xalwa bi, werd wala nu?
Waaw, damay dugg xalwa, dana ñaan tam ci aajo nii lu mel ne riyaadiyaat.
Léeg-léeg dafa am sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ñu ci baree bari des fois dañuy am problème ak sëriñ si nekk fii, ndax mbirum këyit. Maanaam man bu doon 100 sëriñ ñoo ci ñaan, mën naa ne 99 yëpp dañ ci échec, benn daal moo ci ñaan mu nangu. Pour nga gis mura mura mooy la man sëriñ moo ma ñaanal ma jot samay këyit jafe na. Man mosaguma ko.
Man de ci télé laay wax. Te lii xam nga fu ne lay dem.
Waaw.
Ku ci ñemee toog di wax, xanaa ñemewoo yeb nit ñi bay wax loo xam ne man nañu may seetaan xam nañ man. Man nañu ma ci jëflanteel, wax dëgg Yàlla. Du mën a nag ñëpp am, wante buñ doon 100 la daal, 95% yi am nañ, waaw.
Mais lu tax mu jafe sëriñ si? Yoon bi lañ xamut wala dafa am liggéey bi moo metti wala?
Waaw, liggéey bi metti na ci boo ko tegee ci yoon. Ay xam yoon bi tam jafe na ci ñu bëri. Ñu bëri ni ñu koy waxee mënewuñ ko noonu. Waaw, loolu mi ngi ci.
Man liggéey bi dugg xalwa bi la wala kurus wala da ngay?
Waaw, xam nga la ci jiitu rek mooy léegi moo la ci jiitu daal mooy nit ñi léegi lay tax ñu ñaan mu nangu moo nekkatul ci nit ñi.
Muy lan?
Muy sell. Sell ba pare jàng xam-xam bi ni nga ko war a jànge ba pare am ci ndigal. Loolu moo bëreetul. Léegi nit day dem commerce ba daanu sax dem nekk sëriñ.
Doon sëriñ.
Waaw, nit dem théâtre ba da réussir ci mu dem nekk sëriñ. Loolu gis nañ ko mbërum làmb yi, gis nañ ci mbëri làmb yoo xam ne ay mbëri làmb lañu woon, léegi ay sëriñ lañ. Waaw, léegi loolu yàq jamono ji.
Mais nit ki nan lay mën a xamee sëriñ bi?
Ah, nit ñi ñoo yeewootul rek, waaye sëriñ moom yomb naa xam. Sëriñ moom gañoo wax ne gay noo ki borom mi nag, sëriñ moom war naa mën a toog këram, warut mën a génn këram dem di luyee ji ci dem ay Dakar ak ay dem di luyee ji ak lu mu dugg ci. Sëriñ moom war naa mën a toog këram. Bu dee la muy def wóor na, day ñemee toog këram.
Nga jàpp ni daal ñi nekk foofu ñi ay businessman lan rek.
Ah waaw, wax dëgg Yàlla bari na ci de, waaw.
Nawlawu ma leen de moom, wax dëgg Yàlla.
Moo ñu jógee fii nekk foofu dem luye ji nekk fa di ñaan.
Waaw. Waaw.
Pourtant des fois am na ci ñoo xam si ay gaay la borom xalima lan de.
Waaw, du ci ñàkk, waaye bëriwul nag. Ñu ci ëpp daal ay businessman lañ.
Sëñ Xaadim, jamono ji fi mu toll nii su ma koy xool mooy dafa am loo xam mag ñi dañ ko yitteeloon, farataaloon ko, mais léegi ndaw ñi defatuñ ko daanaka seen yitte, muy yu demee di dugg ci sëy xoollu ko, di jënd kër xoollu suuf si, takk jabar xoollu ko, soxna yi fi ne boo xoolee sëy yi tas yi bari na trop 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 trop. Loolu bari na, am na ñoo xam sax sëriñ si ñoo leen ciy nax, ndax sëriñ si dañuy nan war a seete duñ ko seet wala seet gi baaxul.
Jërëjëf.
Comprendre nga jafe-jafe am na.
Loolu sa sawar naa cee wax lool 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 li nga wax nii, ndax li ko waral dañuy ñëw ñu jël sa tur, sa sant, jël turu ndaw seek ak santam, xool ne la baax na wala ñu xool ne la baaxut, te loolu doyut.
Doyut.
Doyut, déedéet.
Lu ci war a teguwaat.
Waaw, maanaam par exemple tey boo ñëwoon tey man ma ñëwoon di la seetloo ab sëy, man la man Xaadim Jaxate laa tudd, ah, ma lay seetloo ko tudd Ndey Njaay.
Waaw.
Yow nga bëgg a jël turu Xaadim Jaxate kese ak Ndey Njaay rek, doole ca la nga cee dolli ne ma baax na wala nga ne ma baaxut, loolu doyut. Ndax Xaadim Jaxate yi man Tuubaa fii xam naa fi juróom-ñaari Xaadim Jaxate, xam naa leen fi. La leen di séparé nag si mooy seen turi ndey.
Seen turi waajur.
Waaw, seen turi waajur moo leen di séparé. Il faut nga jël tur ku góor ki turu ndeyam, jël ku jigéen ki jël turu ndeyam, soo ko xam la nga cee dolli, soo ko xam ba xam sëy bi dëppoo na wala sëy bi dëppoowut, wala nga xam ba xam sëy bi ñàkk na dëppoo wala ñàkkatu dëppoo. Waaye bu dee da nga yem ci turu nit ki kese, yemaat ci turu ku jigéen ki kese, da ngay juum, juumloo ko. Loolu nag moo bëri ci sëriñ si. Mooy li ma la wax ci gëstu bi, gëstu bi daal moo des.
Gëstu bi daal ak xam-xam bi mooy des.
Moo des, waaw.
Léegi bu fekkee mbirum ay kër, suuf ak ay daamar, oto, xeet yu mel noonu nag.
Waaw, loolu dañ koy xool. Bu dee wàllum kër la, da ngaa war a dem xool suuf si. Suuf si dañ la ko war a indil, nga def ci listixaar, xool ba xam kër gi am na wërsëg wala ndax kër gi am na rab, yëpp dañ koy xool.
Mais est-ce que loolu nag seet si nekkul risque, maanaam nga jaayante ko dëgg, parce que daa doon mbir moo xam ne si avenir u nit ki ci la nekk. Da ngay gis ko sanc kër suba mu faatu, am lu ne ca biir, ku takk soxna ginnaaw suba soxna si muuru ko. Est-ce que sëriñ si seet nag waruñu cee jël ay matukaay bu baax?
Ah kay, loolu kay wax dëgg Yàlla responsabilité bu rëy la. Sëriñ si war nañ ci jug bu baax a baax a baax te bàyyi la ñuy def, ndax sëriñ si ñu ngi yàq lu bari. Ngay seetal nit na ko baax na fekk baaxut, sanc loo nit kër fekk kër gi jigul jigu ko. Yooyu yëpp daal war nañ ci waslu àq bu baax a baax.
Mais kër gu am gaaf, nga xam ne kër gi dañ ne daa am gaaf, ndax mën ngaa toj la fa nekk?
Waaw. Waaw, waa kër dañ ko, li ci jiitu mooy dañ ko war a seet. Am na loo fay bind rek, boo fanaanee, boo xëyee, boo ñëwaatee, bu dee kër gi dafa am gaaf rek, da ngay fekk ñu far loola. Su fekkee kër Waaw, su fekkee kër gi amul gaaf nag, la nga fa araf ya nga fa bindoon kenn du ko far, kenn du ko laal.
Loolu day far.
Waaw.
Mais boo amee gaaf xanaa rab bi moo koy far.
Waaw, moo koy far. Yooyu yëpp na xam-xam la.
Waaw, loolu day moom leeroon nañ. Bu fekkee mbiru oto ak yooyu fi ne nii accident yi dafa bari. Ndeysaan ñaanuñu ko Yàlla sax, mais da nga gis comme day jënd otoom ginnaaw suba sa sage ci faatu, nga gis ñu ne oto bi da ko wala dafay ci defuti ñaan wala làmmiñ ñi cat nit ñi xeet yu mel noonu.
Waaw, loolu de moom xam nga léegi jamono ji moom da ngay wax tuuti rek ñu gaa yi capté sa xam-xam.
Waaw.
Wante daal ku ñu ci woo daal bañ déggante oto moom daañu la jox tegtal yoo xam ne moom doo.
Waaw, mais est-ce que mënut loo doon loo baaxee nit ñi nag gratuit? Xam nga loo xam ne daanaka lu mat ay millions de personnes ñi ngi lay seetaan te yittewoo kenn ku ci ne yor nga oto da ngay voyage, ku yor oto yaa ngi dugg ci oto yi di voyage dem ak a ñëw, danañ ko yittewoo.
Waaw, mën naa ci joxe benn rek. Daa baax na, mën naa ci joxe benn boo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko joxe woon, moo ko joxoon, nee nañ moo ko joxoon Maam Cheikh Anta. Ne ko boo duggee ci oto, boo toogee nga wax bismillah, jàng fatiha, jàng laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim 19 fois.
Bismillah. 19 fois.
Waaw, nee daal boo ko defee incha allah da nga war ak jàmm, wàcc ak jàmm.
Laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim mooy 19 fois yi.
Waaw waaw. Ko defee daal incha allah da nga yëg ak jàmm, wàcc ak jàmm. Ba tey boo toogee ci oto, direction bi nga bind ci kaw nii sa loxo, nga bind ci suuratu, loolu incha allah da nga yëg ak jàmm, wàcc ak jàmm.
Waaw. Sóoratu ngay bind ci kaw direction bi.
Waaw, nii rek sa loxo rek da nga koy bind sa loxo nii rek. Waaw. Bu dee oto yi am caabi, nga xam ne caabi ji weñ la it, boo toogee ba avant ngay taal nga matt caabi ji soo ko taal. Yooyu yëpp daa ay tegtal la yoo xam ne boo ko defee Yàlla mën na dogal.
Boobu moom yomb na, da ngay màtt même ku jàngul sax mën na ko.
Waaw, même waaw. Waaw, yooyu daal mën naa koo baaxee moom yooyu moom, waaw.
Macha allah. Sëñ Xaadim, loolu am na solo. Beneen bi mooy nit ki nga xam ne dafa yor soxnaam, soxna si di am ay jafe-jafe, des fois mu fay, léeg-léeg mu dem ñëwaat, coow li bari ci sëy bi, te ñoom ñaar mënuñoo bàyyante ndax bëggante nañ.
Waaw, loolu am na ay tegtal yoo xam ne boo ko defee moom incha allah dana toog, dootu dem.
Am na loo xam ne buñ la ko liggéeyee nga boxee ba boole ko suufu takk ndeeru jabar sangoo ko, seen diggante jàmm rek ci ne incha allah.
Suuf takk ndeeram.
Soxna tam des koy ñag. Waaw, des koy ñag.
Waaw, nu koy ñagee?
Waaw, des koy ñag ay tegtal la, loolu xam naa ko ñu ci woo rek daañu ci waxtaan.
Xanaa loolu la mag ñi daan def.
Waaw, loolu la mag ñi daan def.
Loolu yàqu fi ne jamono ji ni mu yàqoo, ñu ne ci mujjug jamono, ñi nga xam dañuy voyage yi dem foofu am fa ay 5 ans ñi 10 ans bàyyi seen soxna fii Sénégal. Kon xanaa loolu moom baax na ci ñoom.
Waaw, loolu daal ko ñu ci woo moom incha allah daañu la jox tegtal yoo xam ne moom da nga mucc ci loolu, sa soxna dana mucc ci loolu incha allah. Ku dul yow daal du ci mën a dem.
Ku dul yow du mën a dem ci soxna.
Waaw, am na itam yeneen ñu gën a soxor yu ne ci biir. Ku ci waxtaan daal daañu la ci gindi incha allah.
Macha allah sëñ Xaadim, xam naa fi may tëje rek mooy li nga xam ne si moom moo soxal ñëpp nag, muy xaalis. Sëñ Xaadim, ndax yor nga fi secret nag yoo xam day ubbi nit, may nit xaalis?
Waaw, yor naa ci secret ubbi nit, am naa ci yoonu xalwa, am naa ci yoonu cangat, te loolu ñi may dégg xam nañ ci dara.
Xalwa bi de moom borom doole yi taamu nañ.
Waaw, xalwa moom, xalwa bu nangu moom 70 at dootu am soxla bu la jaral ngay ñaanlu.
Ci ñaan.
Waaw, xalwa bu nangu. Waaw, ma da nga toog 70 at dootu am soxla bu la jaral ñaanlu. Waaw, xalwa bu nangu nag moo jafe.
Garaaw na kon sëriñ si ñooy fooye
Sëriñ si fooye xalwa, sëriñ si dañuy nopp, am na ñoo xam ne dugguñu xalwa, dañuy nopp rek.
Dallu rek.
Dañuy dallu rek. Waaye xalwa bu nangu kay, 70 at dootoo soxlaa ñaanlu, dootoo am aju bu la jaral ñaanlu.
Aajo yëpp ay faju moom.
Yëpp. Waaw, wàllu cangat tim am na. Waaye cangat moom mën na laa ubbi nii, waaye moo yére bu tilim a yem, day dem ba yàgg rek moom yére moom boo ko solee lu mu rafet rafet, boo ko solee bu yàggee mu tilim, faaw nga fóotaat. Cangat noonu la mel, mën na laa ubbi nii quelque temps, waaye Waaw, Yàlla, waaye xalwa daal moom mooy ñaan dëgg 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 moom.
après da ngay kii. Léegi beneen bi mooy ñi nga xam ne si dañuy am ay jafe-jafe fu mu toll di yàqule, lu ñu yaakaar mu tas, buñ yaakaaroon xëy fenn wan jël leen fa sax, buñ fa liggéeyeen un mois ñu dàq leen, wala ñu am fay jafe-jafe tax ñu génn fa. Maanaam koo xam daal yaramam ci boppam moom ay jafe-jafe carrément.
Waaw, loolu moom ba tey jaaxaluñu. Loolu moom bu dikkee am nañ càngat bu ñuy liggéey ci muy ànd ak ay sondeel, xam ne saa yoo sangoo ba noppi da ngay dindi sondeel daal di ñaan li nga bëgg taal ko, boo ko taalee teg ko foo xam ne kenn du ko fay. Am nañ ci façon càngat yoo xam ne buñ la xoolee ba xam ne sa yaram looloo ci ne, buñ la ko defalee boo ko taalee ba mat, sangoo ko ba mat, yooyu dootu la dal, kenn du la mën a fay te sa am am du arrière, dangay say mbir yëpp day leer rek.
Kon de boo xam dana mën a dindiwaale nit ku liggéey.
Bien sûr.
Yàqu-yàqu Yaramam ak yooyu.
bu baax a baax. Bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Xaadim, waxtu yi dab nañu. Xam naa looy tëj rek te jotuñu la koo laaj nga bëggoon ko cee doole.
Waa xanaa di sant ñëpp rek, di ñaan Yàlla def ci jàmm ci réew mi, defal ñu jàmm, defal ñu tawfiix, defal ko mboolem mu jullit. Di ñaan Yàlla màggal gi Yàlla defal ñu ci tawfiix, ñu daje ci ngërëmu sëñ bi.
Numéro yi comme ñi la soxla.
Waaw, sama numéro 77 501 61 80 mooy Orange bi.
501.
61 80. Numéro beneen Tigo bi mooy 76 491 97 57.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf, maa ngi leen sant.